Yooyu la ñuy waxtaanee, ñetti point yooyu. Mais Jimbori, dafa am lu xew, mooy Doro Gaye dañ ko téye. Ñu bëri nag ci sénégalais yi nee nañ loolu bettu leen woon, parce que Doro Gaye dañoo jàpp ne waykat yi, waaw, d'accord, dañoo jàpp ne waykat yi dañ ko saraxe, jàpp ne lam mbër yi dañ ko saraxe, jàpp ne homme d'affaires yi dañ ko saraxe, ñeneen ñi tamit dem ba jàpp ne le président Macky Sall daf ko saraxe. Donc man dama ci am benn analyse bu ma ci def, mooy tout le temps dañuy gis ne bu gouvernement bu bees ñëwee, chaque jour ci gouvernement bu njëkk bi dina am kenn koo xamante ni mooy doon nagu sarax bi. Donc Jimbori, soo taalaatee sa micro ñu wax ci loolu, parce que le cas de Doro Gaye, Doro Gaye boo ko waxee tak automatiquement social ngay xalaat, parce que loolu la wane te loolu la doon def. Leneen li léegi lañ ciy soog a jot, mais boo daan wax Doro Gaye rek, automatiquement social ngay wax. Tey problème bii am, ñu tëj ko ci somme boo xamante ni man nag xalaatuma ni loolu nit mën na ko fay, 1 milliard 200 millions. Yow déjà ba nga yëgee ne Doro Gaye tëj nañ ko, Jimbori yi, ndax loolu bett na la wala bettu la? Ma xool sa réaction par rapport ak réaction sénégalais yi.
Waa, xam nga Fifita, Doro Gaye man xaw ma ko, musuma ko teg bët sax. Mais suñuy nopp yàgg nañ ko dégg.
Dëgg la.
Mais ñoom Doro Gaye dañ doon, dafa am ku ñu toppoon di lebalanteeg moom taraanga. Léegi ban taraanga lañ doon lebal Macky Sall ak ban taraanga la leen Macky Sall fay?
Teraanga, sa question mooy ban teraanga la ñooñu doon lebal Macky, waaye tamit Macky ban teraanga la delloo ñi ko doon lebal teraanga.
Waaw, lan lañ doon lebalante? Parce que tamit dama defa ni nit ki su nekkee ak yow, yaa ngi dégg, ba yow mu nar a ñaaw ci yow, mu fexe ba ñaawul ci yow, defe naa booy dem warta mën a ñaaw ci moom.
Dégg naa.
Te bu fekkente ni moom dafa tudd Macky Sall ne moo ko doon joxloo ay nit, moom dañ ko waroon laaj est-ce que Macky Sall sax amee lu ko moom. Parce que xam nga tey président Macky Sall am na jëf yi mu doon jëf fii, nduróowul ak jëfinu ku xam ni fonk na kóllëre daal.
Yow lu tax wax d'accord, léegi Jimbori kaay. Man dama accentué wu ci Doro Gaye. Waa garaawul, dinañ mbokk yi dinañ wax ci révélation yi nga xamante ni ñoo ngi koy dégg ci lu xewoon ca brigade de recherche ba, ca diggante rakku Aïdara ak ki nga xamante ni mooy Clara. Donc comme boobu baag léegi gars yi internet yi ñoo ngi ciy bind. Dinañ ci def quelques révélations aussi. Ndiaye Bambey dina dugg, mooy bras droit Doro Gaye, dina dugg leeral lu bari. Donc loolu c'était juste pour leeral sénégalais yi. Toog leen xaar révélation yooyu, dinañ ci ñëw, Clara ak Doro Gaye lu fa xewoon ca brigade ba, incha Allah. Donc yow dama ne la man dama accentué wu ci Doro Gaye. Yow nga jële fee Doro Gaye di accentué wu ci Macky Sall, lu waral loolu?
Non, xam nga tey li Doro Gaye li ëmb jege Macky Sall yépp, dama gis ñu tàmbali di am ay problème. Léegi par pare Doro Gaye dafa def lu xam ni bis boobu man faral ànduma ak Macky Sall de, mais dafa xawoon daw sama yaram.
Lan moo dawoon sa yaram?
Mooy moo mujj ci Macky Sall.
Ban jàngat nga fa am?
Mooy bi Macky Sall di dem.
Ba muy dem.
Doro moo mujj ci Macky Sall.
Moom moo mujjee taxaw, Macky di dem, moom mu taxaw ci ginnaaw.
Mu mujj ci Macky Sall. Mais Doro bu demee Europe yëpp di fa wër Macky Sall, mënul fexe ba teg ko bët. Ndax Macky delloo na ko lim ko war a def. C'est que maa ngi ci relation bala maa ñëw ci Doro Gaye ak terrain yeeg coow leeg ki mu jëndalanteeg ki mu jaayalanteel.
Ci ñaari relation yi ngay wax ba pare.
Waaw, si ba li tax mu am problème bi laay wax.
D'accord.
Def ci ay jàngat. Li ma ci xam ma wax ko, keneen li mu ci xam mu xalaat ko.
Dëgg la.
Parce que dafa am loo xam ne ñun sénégalais dañ ko faraloon di am.
Waaw.
Si nguuru Macky Sall dafa mel ni loolu dafa demoon ba amatuñ ko, bokkul. Xanaa am loo identifier sénégalais dëgg-dëgg, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Kóllëre.
Dëgg la, dëgg la.
Lii identifier tubaab dëgg mooy intérêt. Léegi kon Macky Sall ndax dañ ko peinture mu ñuul lekk tubaab la wala nit ku ñuul la woon? Mais pour man ku mën a dem ak 70 bakkan war nga mën a dem ak kóllëre fecc ko.
Da nga bëgg a wax Macky dafa war Doro Gaye.
Déggoo ma, yow kay nga toog fii 70 bakkan daanu ci sa kanam ngay gis, mais kóllëre, man damay wax rek, wax dëgg Yàlla, ànduma ak ñoom, mais damay wax dëgg te Yàlla tax ak li ma xalaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que tey président Macky Sall su fekkante ne léegi fi daa si kóllëre, su fekkee doy na ma dem ci entre Doro Gueye ak terrain bi ak ki mu jaayalanteel jëndalante.
Non, coloré bi pareegu ma ci.
Waa léegi xam tey jii damay wax ni tey ki nga xam ni Non, bras droit am la, parce que ku koy ku koy jàppale la.
Foofu laa bëgg nga taxaw ba pare. Doro lanu Macky Sall la woon. L'homme fort de Macky Sall. D'accord.
Parce que bu demee ba ni Macky Sall da ko doon joxloo ay nit xaalis.
Mission c'est quoi?
Yaa ngi dégg? Ku ñëw mu jox la xaalis, parce que man yàgg naa dégg ku nekk naan boo demee ci Doro mu jox la, boo bëggee Macky Sall rek mu jox la. Ki nga xam ne dafa dem ba yow képp ku ko bëgg mu dindi teraangaam jox ko, kooku lan mooy fayam?
Xanaa sauver ko, sécuriser ko.
Ni nga def sa doom Amadou Sall, ni nga def sa jabar Marème Faye Sall, ni nga def sa doom Sa goro Mansour Faye, noonu nga war a def Doro Gueye.
Di nga def sa goro Mansour Faye. Dëgg la, lii mooy dëgg.
Moo tax ku ciy àndateeg nit na nga jéem a focus ci kóllëre ba xam am na ko wala déet. Abdou Diouf bërki démb sofóoram moo génn, ku ñuy wax Serigne Fallou xaw ma naka, benn paa dawalal na Abdou Diouf, mu koy fay 37 000 francs la ko doon fay. Mu continuer ba 45 000 francs. Jabaru Macky, jabaru Abdou Diouf continuer di ko jox ay 500 000, di ko jàppale, Tonor di ko jàppale. Ndax lan? Nee na Abdou Diouf lu taxoon mu jàpp ko mooy kóllëre.
Coloré.
Pourquoi Macky Sall amul kóllëre? Parce que dama dégg gaayen bi Doro Gueye dem na France, Maroc di wër Macky Sall gisu ko. Mu dem France di ko wër gisu ko. Mu dem Amérique di ko wër gisu ko, mu ñibbisi.
Ah bon?
Dama ko for ci wewu bëy.
Ah bon?
Waaw, ba pare moom.
Mooy bu mu xamee ne problème bi am na wala?
Non, xëy na tamit. Non, xaw ma de.
Ok, mais da nga jàpp ne daal woon, ok.
Xëy na. Xëy na Xëy na ma Doro, parce que Doro, xam nga fan laa ko yërëmee, moom laa yërëm quoi.
Waaw. Ndeysaan.
Xooluma acte bi, parce que ñun ñëpp xel yeeg xalaat yëpp dañoo bëggoon Macky Sall jóge fi.
Dëgg la.
Parce que demoon nañ ba réew mi mu jóge fi dong lañ soxla. Parce que réew mi dafa mujjoon nekk ci fitna. Parce que dafa ne du ma dem bàyyi réew mi muy nekk ci loxo yoo xam ne day am fitna. Te moom mooy fitna bi.
Dëgg la.
Ba mu demee ba léegi fitna amul. Macky Sall.
Waaw, effectivement.
Léegi nag ki mujj si moom ba pare, xam nga man nit du ma déggee kàddu, réaction laay déggee nit. Mais réaction gu Doro Gueye bi Macky Sall di yéeg si avion bi daw na sama yaram. Boo weddee nga teg ko nga xool.
Émotion nga fa gis. Mooy émotion nga gis ci loolu.
Waa kay, xaw ma nag daf ko yërëm, xaw ma dafa ne kii bu demee dinaa am problème wala nangam ak nangam.
Yërmande. Waaw. Lan problème.
Parce que moo tax gis nga am na ñoo xam ne soo leen di jàppale, jàppal tuuti.
C'est important.
Dafa am nit yoo xam ne soo leen di jàppale, jàppal tuuti. Am na nit ñoo xam ne soo leen di jàppale, demal ba jeex.
Mais est-ce que nit lëndëmul? Jimbori nit a foo?
Non, non, Macky Sall dafa lëndëm moom.
Jimbori nit a foo?
Non, waaw, mais Macky Sall dafa lëndëm.
Tey peut-être Doro, tey da nga wax, xam nga dama poser question ci Doro, yow nga ñëw ci Macky, te effectivement moom bañ ko laajee dafa ne Macky Sall moo ko doon sant ay mission secrète.
Mais xam nga lu tax ma wax, xam nga lu tax ma wax la lii?
Donc foog ñu ñëw ci Macky Sall. Loolu moo indi waxu Macky Sall. Waaw.
Doro Gueye ñaata yoon la romb aéroport bi te jaayu fa dara?
Dëgg la.
Léegi bu ko mënee jaay, yan loxo moo ko ko jox?
Loolu lay question bi.
Aéroport bi domaine national la.
Dëgg la.
Xam nga loolu est-ce que?
Dëgg la.
Léegi su ko nit mënee jot ba pare ma wax dara, ñoom Doro Gueye lan lañ ko mës a fal ci dëkk bi?
Amul poste ah.
Ah, léegi bu mënee jot ci loolu, ñi ko ci jotale ana ñooñu?
Amul benn poste. Waaw.
Du ñu ngi fi.
Dëgg la.
Ki doon jënd terrain yi tamit, gis nga kooku tamit mbir la. Xoola njëndalante ak njaayalante bi xam ni loi ak yoon ak sartu dëkk bi daf ko teg ci booy jënd terrain, ci buñ lay jaay terrain.
Waaw. Waaw. Waaw.
Est-ce que ci njaayin boobu lañ ko jaay ba mu muñ nangoo signer 1 milliard nangam génne ko moom tamit?
Donc piège moo am ca jaay ba.
Déedéet, moom moo jënd te ci njëndin boo xam ni jaarut yoon. Xam nga tey mun na jënd, Doro Gueye mun na jaay ci turu président Macky Sall.
Ok.
Kiy jënd jënd ci turu Doro Gueye, loolu moo ci am. Mais waa ji génnee 1 milliard et quelque pour jënd ay terrain te joxuñu ko benn dossier bu leer, est-ce que kooku tamit mi ngi ci yoon?
Dëgg la.
Parce que du ma gis ni kii Doro Gueye la, du ma gis ni kii président lay jaayal.
Mais li muy jaay ak ni loi tegee ni lépp lu ñuy jaay ci contexte bii lañ koy jaayee. Xanaa am la kër tribunal lañ koy jaayee. Àggu leen tribunal nga signé génnee jox ko. Léegi bi mu ko koy jox ci ban façon joxin la ko ko jox?
Loolu la ñëpp di laajte.
Est-ce que xam nga jaayu ko kër?
Lan la ko jaay?
Waxi kër la ko jaay kon.
Jubóor yi man yaa ngi may.
Waaw non, waa ji bu jotoon kër est-ce que dinañ dem tribunal? Jaayu ko kër Fifita.
Dëgg la. Mais est-ce que waa ji tamit yàkkamtiwul?
Jaayante wuñu kër.
Est-ce que yàkkamtiwul?
Non, déggoo ma bu ma nee la tey.
Est-ce que bëggul woon toroxal Doro Gaye rek?
Non, xam kaay ma wax la dara.
Est-ce que yàkkamtiwul?
Xam nga Doro Gaye man xam nga man xaw ma ko, mais dama ne tey état bi fi nekkoon bu fekkente ne dafa jaar yoon dëggantaan, wax dëgg Yàlla dañ leen waroon indi lijjanti leen ñoom ñëpp. Parce que tey wax dëgg Yàlla président Ousmane Sonko campagne na, ñun ñi tamit campagne nañ sonn ci, mais dafa am benn campagne boo xam ne dafa bokkoon ci campagne bi ñoom Ousmane Sonko doon campagne te du nit te ñu bëri xamuñu ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mer.
Dëgg la.
Gañe bi Pastef gañe, mer bokkaale na ci. Am na ñoo xam ne dañoo mer.
Dëgg la.
Parce que bu ñuy diggante bu ndaw bi fi Bassirou Diomaye Faye génn, am na dëkk yoo xam ne Bassirou Diomaye Faye tegu fa tànkam, musuñu leen a jox dërëm.
Te gañe na fa.
Te gañe na fa. Kon lan moo gañe?
Mer.
Fifita mer.
Waaw, mer bi.
Am na ñoo xam ne dañ mer.
Xol bu jeex rek, dëgg la.
Ba pare ma wax la dara, ñoom état bi fi nekk ñoo fi ëpp bor, xam nga lool, ñoo ëpp bor état yi fi jaar yépp.
Bu bees bi wala bu fi D'accord.
Bu bees bi. Xam nga ndax lan? Ñoom ñoo fi am ñu ñëw rek sénégalais yëpp wóolu leen, sànni leen lën dimanche lundi ñëpp liggéey ne leen réew maa ngoog. War nañoo lijjanti yëpp, mais xam nga lu may wax?
Waaw.
Ñi ñu gën a campagne, lu tax ñooñu ba tey woowuñu leen? Doro Gueye mënul xëy xëy di jaay terrain yi fi taa.
Dëgg la.
Léegi terrain yi kan moo ko génn jox teg ci loxoom ba moom mu ñëw di ko jaay? Ba pare bi muy génn ci loxo Macky Sall, génnul ci loxo Macky Sall directement Macky Sall Doro Gueye, déedéet. Am na ku koy Macky Sall ne demal ci diw mu def nangam, ñu def nangam.
Ba chèque bi génn ci nii.
Ba pare aéroport bi, suuf bi fu mu nekk noonu, est-ce que xam nga nan la ci état jotee?
Nu mu ci jotee?
Bi ko état soxlaa, lébu yi ñoo ko abal état.
Dëgg la, dëgg la.
Xoola Ngor ba Wokaam.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga moo nan la ñuy dundee? Xam nga nii nii.
Nan la?
Seere na seere boo xam ni.
Waaw.
10 boroom kër dañuy nekk ci benn kër.
Nga ni ma.
Waaw, mais xam nga nan lañ koy dundee?
Nuñ koy dundee?
Bu juróomi boroom kër yi desee ci biir kër gi.
Waaw.
Juróomi boroom kër yi dem liggéeyi.
Ayo.
Dem liggéey, bu ñu liggéeyi wàccee, ñi desoon ci kër yi dañuy dem grand place ba may ñële ñu nelaw.
Waaye bàyyi may wax waaye.
Wax laa lay wax de. Kon ñoom bi ñu paree ci aéroport bi, est-ce que amuñu woon droit delloo ko seeni borom?
Ankay, ci yoon.
Du dëgg?
Dëgg la.
Léegi nag comme état bee bi mu paree ci suuf si parewul pour delloo ko seen borom, Doro Gueye moo am problème bi wala état bi mooy problème bi?
Dëgg la.
État su ko jëloon delloo ko seen borom, est-ce que nit dina ci am lu muy jaay wala dara?
Déedéet.
Ba pare léegi terrain yi nekk foofu, kan moo ko moom? Kan ak kan ñoo ko moom?
Terrain yi dafa mel ni lébu yeekam.
Non, terrain yi ñoo ko moom, mais nii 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 ñan ñoo ko moom? Turu ñan?
Man nag aw ma ci benn idée. Ñan ñoo ko moom?
Boo demee.
Ñan ñoo ko moom?
Jimboori moom bul xalaat ak Fifita ni am nañ fa kër.
Waaw, ñun ay baadoola lañ, mënuñ fa am kër. Acca, léegi ñan ñoo ko moom?
Ñi jiite woon nekk ci bopp yi.
Waaw.
Ñu jàppale leen kilifa, ñun baadoo lay jox leen suñu kàddu, ne leen suñu dund ak suñu dee, suñu wér-gi yaram, suñu njàngi doom, suñu réew, suñu développement, yéen lañ ci wóolu, seeni tur moo fa nekk.
Kon ba meru nit yi di ñëwaat këppwaat seen kaw.
Boo demee nii ñan ñoo fa nekk? Léegi waa ji tamit bi muy jënd, est-ce que amuloo droit njënd mi aw ci yoon?
Bien sûr.
Est-ce que léegi waa ji aussi du ñu xool yi mu jënd yépp nan la ko jëndee? Xanaa loo léeg-léeg am na waa poste Thiaroye dañ leen a àndale foofu quoi, jox leen benn site bi benn borom doole àbb leen ko, ñu abal ko ko, ñu abal ko ko, kooku ba léegi faalewu leen, buñ ko woowee tribunal du ñëw. Yaa ngi dégg, ma nga tëdd ca suuf sax.
Te dañ ko ko àll.
Déggoo ma, tey jii xoola ñaata borom doole ci kii bële paase ñoo tëdd ci suufi jàmbur nga koy xam. Fu mu toll nii boo tàppee woon di nga génnee coowal suuf yi fi amoon, ñaata ay borom doole ñoo tëdd ci Ci suufu jàmbur. Doro mi dafa jaayalante jëndalante, mais am na ko xam ne dafa fekk ay toolu jàmbur mu nangu ko, coow am ci ba am ñu ci dee, am ñu ci torox, am ñu ci damm, am ñu ci tiire. Da nga fàtte loolu.
Mais Doro moom nangu na joxe 500 millions.
Waaw, mais ma ne lu tax Doora nang xam nga Doora, problème mu Doora problème mu xaalis la.
Waaw.
Mais problème mu ñeneen ñi fekk ay baykat ñu nangu seeni suuf te ñu xam ko muy borom tur bu ngand kaala yeneen ak.